Acuudu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey ñu fas yéene dugg ci waxtaane loo xam ne yaakaar nañ ne dina yitteel ñu bëree bëree bëri. Li ñu bëgg a waxtaane mooy juróomi bërëb yoo xam ne seytaane da ciy dëkke. Mbokk yi, am na juróomi bërëb yoo xam ne ay dëkkukaayu seytaane la. Kenn ku ne war koo xam, war a xam itam bërëb bu ne num cay taxawe. Mbokk yi, juróomi bërëb yooyu nga xam ne ay dëkkukaayu seytaane la, moom laa bëgg a waxtaane ak yéen, bërëb bu ne ma wax nuñ ca war a taxawe. Mbokk yi, ñu dem. Juróomi bërëb nag laa wax, ñu ñëw ci bu njëkk bi. Mbokk yi, bu njëkk bi mooy lal boo xam ne toog na lu yàgg te kenn tëddu ca. Lal bu ma ko waxee mooy lu mel ne matelas wala éponge wala pajaas boo xam ne dañ cey tëdd. Bépp matelas wala éponge wala pajaas boo xam ne toog na lu yàgg te kenn tëddu ca, jàppal ne boo ko yëgee boo ko yëgul, boo ko gisee boo ko gisul, seytaane da cay dëkk. Loola sax na ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: firaashun lir rajul wa firaashun li ahli wa thalithu li dayf wa rabiu li shaytaan. Nee na ñeenti lal yi moo am. Am na lal boo xam ne boroom kër gee ko moom, firaashun lir rajul. Ñeenti lal yi ñoo am. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne lal bu njëkk bi boroom kër gee ko moom, lalu ñaareel bi njaboot gee ko moom, muy soxna yeeg doom yi, lalu ñetteel bi mooy lal bi ñu fi bàyyil gan, lalu ñeenteel bi nag mooy lal bi nga xam ne toog na lu yàgg te kenn tëddu ci, boo ko yëgee boo ko yëgul, seytaane moo cay tëdd. Moo tax mu ne firaashun lir rajul wa firaashun li ahli wa thalisu li dayf wa rabiu li shaytaan. Nee na ñeenti lala am. Benn lal bi mooy lalu boroom kër gi, lalu ñaareel bi mooy lalu njaboot gi, te mooy soxna yi ak doom yi ak mboolem ñi boroom kër gi njaboote. Lalu ñetteel bi mooy lalu gan. Ñeenteel bi nag mooy lal bañ bàyyi rek mu tege lu mat semaine wala weer wala at wala ñaari at wala lu ko ëpp te kenn tëddu ci. Lal boobu nag seytaane cay tëdde. Ngir nag aar lal bi seytaane tëdde, nan lañ war a def? Dañoo war a lem éponge yi. Kon ab éponge su fekkee day tege ci lal boo xam ne kenn du ca tëdd, waruñu ko rek teg noonu mu tàllalu, waaye dañ ko war a taxañ, takk ko, daa di koy lem, waaye itam fëgg ko ba mu set wicc, poussière ba ca nekkoon ak suuf saak bant yaag yépp wadd. Waaye itam ñu jël ndox jàng ci ay muslaayu alquran lu mel ne fatiha, ixlaas, falaq, naas, ayatul kursi wala yeneen muslaay yu baax yooyu, ñu jàng ko, ëf ko ci ndox, jël ndox moomu di ko wis ci matelas wala éponge boobu nga xam ne kenn tëddu ci. Nga gis ne kon islam soññee na ci ay mesure de prévention, muy ay matukaayu fàggandiku yoo xam ne dañ koo war a jël ngir aar éponge boobu nga xam ne kenn tëddu ci. Kon lu jar a bàyyi xel la, matelas bu kenn tëddul kenn waru koo tàllal rek noonu teg ko ci lal, wala ñu tàllal ko rek teg ko ci perron bi wala karo yi, waaye dañ ko war a lem ba mu sew ba mu jekk, ñu takk ko, waaye fëgg ko ba mu set, jël ndox di ci jàng ay aayay muslaay wala saari muslaay lu mel ne fatiha, falaq, naas, ixlaas, ayatul kursi yi, ëf ko ci ndox mi, di jël ndox moomu di ko wis ci matelas boobu. Loola moom waruñoo toog sax lu mat 3 fan te defuñ ko. Saa yi ñu toogee 2 fan wala ñett gën jaa bari rek, war nañoo jël ndox jàng ci ay aaya wala saari muslaay, ëf ko ci ndox mi, di ko wis ci matelas boobu nga xam ne kenn tëddu ci.
Suñu jëlee matuwaayu wala matukaayu kaaraange yooyu rek, dana ñoŋal éponge bi ba seytaane du ko ñemee jege. Waaye buñ ko sàgganee rek, safaan ba am. Kon mbokk yi, wax naa dëkkukaay bu njëkk bi ci dëkkukaayu seytaane yi, te mooy matelas wala pajaas boo xam ne day toog lu yàgg te kenn du ci dëkk. Wax naa itam nañ koy aare. Ma ñëw ci ñaareelu dëkkukaay bi ak nañ koy aare. Mbokk yi, ñaareelu dëkkukaay bi ci dëkkukaayu seytaane yi mooy toilette bi. Toilette nag mooy bërëbu suturlu wala wanag ba nga xam ne ca la doomu aadama di suturloo, moo xam dafay sangoo wala mu fay tuur ndox wala mu fay faj aajo ju mag. Waaw, loolu moom ñépp xam nañ ne wanag yi wala toilette yi, cabinet yi, dëkkukaayu seytaane la. Waaw, bokk na ci dëkkukaay yi nga xam ne seytaane yi gën a bon, seytaane yi gën a bon yaa ngi leen di fekk ci toilette yi, ci cabinet yi, ci bërëbu suturlu yi. Looloo tax nag toilette yi war nañ cee jël ay matukaay yu mat a mat, ay matukaay yu rëy rëy ngir aar suñu bopp ci seytaane. Muy suñuy dugg, bala ñuy dugg nañu wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'is. Booy dugg nga jiital sa tànku càmmooñ. Te soo nekkee ci biir toilette bi, biir toilette bi nga bañ a wax, moo xam da ngay sangu, moo xam da ngay tuur ndox, moo xam da ngay faj aajo ju mag, bul wax ba ni keroog ngay noppee. Soo noppee booy génn, na nga jiital sa tànku ndijoor, muy sa pied droit, tànku càmmoñ bi daal di koy fekk si. Soo génnee ba noppi nga wax xufraanak, xufraanak. Boo ko waxee rek yem ca baax na, waaye boo ci mënee teg itam alhamdu lillahi alladi adhaba anni al ada wa aafaani, alhamdulillahi alladi adhaba anni al ada wa aafaani. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna hadihi alxushusha muxtadaratun, inna hadihi alxushusha muxtadaratun, fa ida ataaha ahadukum falyaqul al audu billahi min alxubthi walxabaais. Mu ne bërëbu suturlu yi muy toilette yi, nee na dëkkukaayu seytaane la. Ku fa bëgg a dugg nag, soo bëggee dugg fa ba def li ngay def ba mu mat, nga génnaat ba noppi mucc ci seytaane, bala ngay dugg na nga wax audu billahi min alxubusi wal xabaais, wala allahuma inni audu bika min alxubusi wal xabaais, comme niñ ko leerale woon sànq. Kon mbokk yi, bërëbu suturlu baangoog mooy ñaareelu dëkkukaay yi ci dëkkukaayu seytaane yi. Te seytaane yi gën a garaaw, yi gën a bon, yi gën a raglu ñoo fay dëkkee. Kon ku fay dugg, bala ngaa dugg na nga wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaais. Te booy dugg na nga jiital sa tànku càmmooñ. Te soo nekkee ci biir, li feek pareegoo ba génn, bul wax ak kenn, kuy wax ak yow sax bul ko wuyu. Waaye sooy génn na nga jiital sa tànku ndijoor, muy sa pied droit, pied gauche bi topp ci, muy pied tànku càmmooñ bi. Soo génnee ba noppi nga wax xufraanak, wala nga teg ci alhamdulillahi alladi adhaba anni al ada wa aafaani. Kon mbokk yi, noppi naa ci ñaareelu dëkkukaay bi ci dëkkukaayu seytaane yi. Ma ñëw ci ñetteelu dëkkukaay bi. Mbokk yi, ñetteelu dëkkukaay bi mooy ay yére yu ñu wekk lu yàgg te kenn solu ko, kenn fóotu ko, kenn fëggu ko. Waaw, am na ñu bari dañoo tàmm di wékk ay yére ngir buñ ko bëggee sol mu yomb ci ñoom, du am seet, du am wër, du am ay lemmeek yooyu, dañuy yëkkati rek sol noonu. Loola noppale na waaye gënut, noppale na nag waaye gënut. Waaw, kon yére suñ ko wékkee lu yàgg te kenn solu ko, kenn fóotu ko, wala ñu bàyyi ko ci armoire lu yàgg yàgg yàgg, kenn fóotu ko, kenn solu ko, mën naa am seytaane dugg ci te doo ko yëg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne atwu thiyaabakum fa inna shaytaana yaskunu kulla thiyaabin manshura. Nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan waxe.
Atwu thiyaabakum fa inna shaytaana yaskunu kulla thiyaabin manshura. Nee na rikk waay bu leen sol yére ba summi ko rek teg ko noonu wala ngeen wékk ko noonu muy tàllalu. Waaye yére bu ngeen sol ba summi ko, li fekk ngeen koy soxlawaat na ngeen ko lem lem ba mu jekk ngeen dugal ci seen armoire, wala lem ba mu jekk ngeen teg ca kaw lal ba. Waaye di wékk rek ci portemanteau noppale na, waaye gënul, ndax yére bu ñu bàyyi noonu rek mu tàllalu, seytaane da koy yab, da cay yomba dugg, da cay yomba dugg. Mooy waral ngay sol yére rek yaram way metti, wala bopp bay metti, wala biir bay metti, wala ngay miir di daanu, fekk seytaane moo la ko def. Ñu bëree bëri ci ñun nag tàmm nañ ko, jël suñu portemanteau rek suñ demee ca marché ba ba ñëw, wala ngénte la, wala xew ba, wala dëj ba, fu ñu mën a dem ba ñëw daal, summi yére yi rek wékk ci portemanteau bi pour mu mën a yomba sol. Loola itam su munta ñàkk, waaw, su munta ñàkk day, kon nañ ciy jàng ay muslaay. Waaw, nañ ciy jàng ay muslaay. Yére daal li gën mooy nga lem ko, nga lem ko dugal ci sa armoire. Te doo yem sax ci lem ko dugal, waaye day ca boole ay muslaay. Waaw, muy léeg-léeg del ubbi armoire bi. Soo ko ubbee nga jàng ay aaya, aayay alquran yoo xam ne aayay muslaay la, lu mel ne ki fatiha ak ayatul kursi, jàng leen ba mu yegg nga tifli ko ca, nga ëf ko ca yére ya ca armoire ya. Waaw, kon yére saa yoo ko summee bàyyi ko mu tàllalu, nga wékk ko ci portemanteau rek wala portemanteau, seytaane da cay dëkk. Kon soo bañee seytaane dëkk ci sa yére, saa yoo ko summee lemal, bu dee da nga koy soxlawaat léegi nga teg ko ci kaw lal bi wala ci kaw fu jege. Bu fekkee doo ko soxlawaat, xëy na fóot nañ ko ba noppi ñu lem ko, dugalal ci sa armoire te bul ca yem. Waaye léeg-léeg del ubbi armoire yi. Boo ubbee armoire bi nga ubbi bataa bi, jàng fatiha ak ayatul kursi wala ay lixlaas wala falaq wala naas, daal di koy ëf ci yére yi. Sinon rek seytaane moom da cay dëkk. Kon mbokk yi, wax naa ñetteelu dëkkukaay bi ci dëkkukaayu seytaane yi, ma ñëw ci ñeenteelu dëkkukaay bi. Ñeenteelu dëkkukaayu seytaane mooy li ñu tudde ay nataal. Nataal nag mooy ay statue, ay statue yoo xam ne dañ koo yett, muy représenté wala muy présenté nit, muy jëmmal lu am ruux, moo xam nit la wala fas wala gaynde wala benn mala bu am ruux rek, ñu yett ko ba mu doon genre statue, nga jënd ko nag def ko meuble, dugal ko sa kër wala sa néeg. Yow moom yaa invité seytaane sa kër, yaa invité seytaane sa néeg. Bul yedd kenn, bu la musiba dalee yeddal sa bopp. Waaw, kenn ku ne xam na ne netaal day dox diggante kër gi ak malaaka yërmande yi. Li ma bëgg a wax mooy bépp kër goo xam ne ay statue ma nga fa yuy présenté, yuy jëmmal lu am ruux, moo xam nit la wala mala la, kër googa malaaka yërmande du fa dugg. Kon kër googa bu fa malaaka yërmande gentalee, bu ko malaaka yërmande yi abandonné, bu ko malaaka yërmande yi boycotté wala ñu zappe ko, waa kër ga kat ñoo ko teg seen bopp. Loolu nañ ko bàyyi xel, ndax lan? Malaaka yërmande du dugg fu seytaane nekk. Te bépp kër goo xam ne statue nga fa, statue yooyu seytaane da cay làqatu. Statue yi ñooy làqatukaayu seytaane. Waaw, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne laa tadxulul malaikatu baytan fiihi kalbun wala tamathil. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bépp kër goo xam ne ab dawkat dafaa nekk muy ab xaj, kër googa malaaka yërmaande duñ fa dugg. Bépp kër goo xam ne ay statue dafaa nekk muy nataal yuy jëmmal doomu aadama wala mala, nataal yoo xam ne daal dafay présenté lu am ruux, kër gu ñu nekk rek, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na malaaka yërmande ya duñ fa dugg. Waaye nag bu dee xaj nag am na exception. Ñetti xaj yi la islam autorisé, muy xaj boo xam ne sàmmkat bi da ko wut ngir buy sàmm muy ànd ak jur gi, ngir mu di ko saytul jur gi. Ndax lan? Xaj day mën a boole, dafa mën a dénoncer.
Su dara nee paraas rek ca kër ga loo xam ne gan la, xaj ba day daal di aboyer, commencé di bëw, di yuuxu. Bu defee bu dee da ngaa yorug jur, bu xaj ba yuuxoo rek da ngay daal di jóg nemmeeku xool ba xam mbaadu seytaane wala sàcc boog, ngeen baal ma, mbaadu sàcc dalaa wuutu ci jur gi bëgg a sàcc ak yu mel noonu. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon benn xaj bi islam autorisé wax naa ko, te mooy bi nga xam ne sàmmkat bi da koo wut ngir mu koy gardeel ak juram. Ñaareel bi mooy xaj bi nga xam ne baykat bi da koo wut ngir mu koy gardeel toolam. Am nga sa toolu dugub wala mboq wala xaal wala ñebbe wala toolu mango wala fruit bu mu mën a doon, nga bañ kenn di la ca wuutu di ko sàcc, nga wut xaj bu lay gardeel tool bi. Kooku islam autorisé na ko. Ñetteelu xaj yi islam autorisé mooy xaj boo xam ne da ngay ànd ak moom di rëbbi, ndax xaj lu mën a rëbb la, ndax daa mën a gis gis bu sori, waaye itam daa mën a jàpp. Bu dul ñetti xaj yooyu, xanaa nga wut xaj boo xam ne dalay gardeel kër rek, kooku nag islam moom bugg ko, islam bugg ko. Te dañuy wax ne sax même ñetti xaj yi mu autorisé, muy xaj buy ànd ak sàmmkat di ko gardeel ak juram, wala xaj buy garder tool, wala xaj buy rëbbal nit ki, nañ ci moytu xaj bu ñuul, ndax nee nañ xaj bu ñuul day jëmmal seytaane. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Am na kilifa gu baax gu mas a romb ak kër, ñu bind ca buntu kër ga chien méchant, chien méchant, muy lan? Di avertir nit ñi, di leen xamal ne kër gi nañ fi moytoo dugg ndax xaj bi fi nekk dafa soxor. Waaye sëriñ bi, bi mu liiree ñu bind chien méchant, dafa wax taalibe yi mu àndal wala taalibe bi mu àndal ne ko: "Leelan la lu ñu bind fee?" Mu ne ko: "Chien méchant." Sëriñ bi ne ko: "Lii day am na faute grammaticale." Taalibe bi wala taalibe yee ne sëriñ bi: "Ban faute grammaticale la?" Mu ne: "Chien méchant bi ñu bind au singulier, dañ ko waroon a bind au pluriel, bind ko avec s, chien bi terminaison bi nekk s, méchant bi tamit terminaison bi nekk s. Ndax lan? Du xaj ba kenn nit la, waaye du xaj ba benn la, waaye ñaar la, ndax dañuy wax ne alkalbu wa saaxibuhu kalbaani." Xaj daal su fekkee nekkul ñetti xaj yi islam autorisé, nañ jàpp ne xaj ba ak boroom xaj ba ñoom ñaar ñëpp ñaari ñaari dawkat lañu. Tabaarakallaahu, loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, nañu moytu di wut ay statue di ko def suñu kër, di ko aj ci armoire yeeg, di ko teg ci ëttu kër yeeg, buntu kër yeeg yu mel noonu. Baaxul, day tax ba malaaka yërmaande duñ dugg ci kër ga. Nañu moytu itam di yar ay xaj ci suñu kër, lu dul xaj yi boo xam ne day garder tool wala muy garder jur wala xaj buy rëbbi. Bu dul loolu day tax ba kër ga malaaka yërmaande duñ fa dugg. Te malaaka yërmaande nag kër guñ dul dugg, kër googa feebar ya dana fa bëri, ndax seytaane da leen di jekku, ñàkk ga dana fa tar. Kër googa itam ku fay sukuraat, sa sukuraat dana metti lool, te mën naa am bu sag ruux di wadd, doo wax baatu laa ilaha illallah. Nañ bàyyi xel loolu, mbokk yi. Kon noppi naa ci ñeenteelu bërëb yi ci bërëb yi seytaane yi dëkk. Ma ñëw ci juróomeel bi. Juróomeel bi mooy fu ñuy faral di taal safara. Mën nañ koo jàppe foo xam ne dañ fay taal di jaaru, wala foo xam ne dañ fay taal di togge. Maanaam daal fu ñuy faral di taal safara, moo xam sébbu la, sébbu lañ fay faral di taal, wala dañ fay taal di jaaru, wala ñu fay faral di taal di togg lu bari, loola seytaane day bëgg bërëb boobu lool lool lool. Ndax lan? Kenn ku ne dafay bëgg nature am. Seytaane nature am mooy safara. Waaw, xalaqal insaana min solsolin kal faxaar wa xalaqal janna min maarijin min naar. Kon seytaane matière première bi ñu ko bindee mooy safara. Moo tax noonu la bëggee safara, ndax ci safara lañ ko bindee, te kenn ku ne liñ la bindee da nga koy bëgg. Waaw, moo tax ñu wax ne nit ki saa yoo jegee safara rek, saa yoo dox ba mu yàgg rek nga gis ab taal bu ñu taal di togg, wala taal bu ñuy taal di jaaru, wala taal benn ñu taal benn sébbu, safara bu ñu mën a taal rek, saa yoo ko jubee ba gis ko rek, da ngaa war a tudd Yàlla, da ngaa war a tudd Yàlla, wax laa ilaha illallah wala bismillah, wala nga tudd Yàlla noo ko mane rek. Niki noonu itam saa yooyu bëgg a taal safara, da ngaa war a tudd Yàlla. Nga yor sa briquet wala sa allumette di bëgg a taal, da ngaa war a wax bismillah. Kon loolu mooy yi nga xam ne dañ ne woon nañ ko séddoo mbokk yi ci bërëbu dëkkukaayu seytaane yi. Dëkkukaay bu ci nekk ñu leeral ko, juróomi dëkkukaay la, waaye benn bu ci nekk itam yan matukaay lañ ciy jël ngir aar suñu bopp ci kàttanu Yàlla. Di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, Di commenter, di aimer, ndax fa la njariñ di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.